Koo ñaawlu, rafetlu ma ko. Li tax rafetlu ma ko mooy Mara nit la.
Dëgg la.
Dib jullit, dib murit, di taalibe Sëriñ Saaliw. Dëgg la, bu tawatee war nañ ko mën a ñaanal mu wér.
Dëgg la.
Waaye yéene nit sa moroom jullit nga yéene ko faatu, loolu musiba gënu koo rëy.
Dëgg la.
Ki def loolu nag moom, su ko mënee jéem a réccu te jéem ko dindi, mooy li gën ci moom. Ndax jamono day toll foo xam ne loo def ci yow lay dellu.
Dëgg la.
Man amila saalihan fa li nafsihi. Amul jënn jëf joo xam ne da nga koy jëf ba noppi muy neen, jëf joo jëf ci yow lay delluwaat.
Dëgg la.
Kon li nga yéene Mara mooy dellu ci yow. Kon góorgóorlu nga jéem koo dindi te nga tuubal Yàlla saa borom ci loolu. Ndax bakkan kat, Yàlla mi ko sàkk moo ñu ko gën a fonk.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji bi match Sénégal dalee door ba léegi mi ngi ciy wax te kenn mësu ko cee vaar, te mi ngi jox ay score exact. Tey jii ku nekk xam ne Sénégal da doon football ak ki nga xamante ne moom mooy Bénin, muy jàmbaar joo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, jàmbaar joo xamante suñu borom daf ko dimbali ci wàllum xam-xam loolu. Waaye match heure bu jeexee dinañ def résumé, toog waxtaan, mu wax nu mu jàngatee match bi balaa ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum xam-xam ak maanaa yi nga xamante ne ñooy wootewu ci internet bi ak lan mooy xam-xam. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu te di la siyaara te wax ni ñëwaat naa sa kër gi ngir ñu waxtaanee xam-xam ak actualité réew mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mohamed, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew. Di ñaan Yàlla saa borom, képp ku ñuy dégg, suñu bon defal la jàmm ak tawféex ba nga mën ñëw siifur ba lépp jeex, da nga jëriñ ci njëriñ kese, insha Allahu taala.
Masha Allah.
Jërëjëf.
Masha Allah. Sëriñ bi, match bi daat ne jeex comme ça su ne ni ñu koy faral defee, heure bu match Sénégal jeexee dinañ ñëw jàkkaaroog askan wi, waxtaan ak ñoom ci actualité réew mi, waaye waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy match bi. Sëriñ bi, tey an naka nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy football bi, changement yi nga xamante ne équipe bi def na ko tey ak 3-0 yi nga xamante ne waxoon nga ma ko avant li ñuy dooree ci li nga xamante ne moom mooy match bi?
Xam nga, Yàlla saa borom léeg-léeg dana xamal ab jaam lenn ci ay mbiram. Waaye jaam boobu bis bu génnee ngir naagu ci wax ne Yàlla suñu borom xamal na ma nangam, su boobaa amaana suñu borom mën na koo gàccaal.
Dëgg la.
Moo tax ñaari ñun li ñuy gis bari na lool.
Dëgg la.
Waaye du lépp la ñuy wax. Am na ci loo xam sax bu ñu gisee mu nekk bu safaan, dañuy bëgg a préféré def ay sarax, ñaan ci sunu kurus.
Dëgg la.
Ngir loolu fanq. Waaye yëf yi moom ni mu demee tey, sant nañ ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Kontaan nañ ci, def nañ ci ay jéego yu soree sori. Di ñaan Yàlla saa borom la ñuy sàkk mu defal leen ko, dañ ko amee, insha Allahu taala.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Saa su ne muy jàmbaar joo xamante ni comme noonu, wax dëgg fa Yàlla, bokk na ci maara yi nga xamante ni du dugg ci lu yoonam nekk, wax dëgg fa Yàlla. Waaye sëriñ bi, ñu nekk ci nag jamono joo xamante ni jamonoy fin d'année la. Ku nekk xam ne fin d'année bi instant bi daat nay ñëw, muy moment boo xamante ni nag moment wu décembre la. Tey ana lan ngay wax ci at mu bees moomu noonu nga xamante ni fa lañ jëm?
Waxoon naa ci keroog ci sarax yoo xam ne maa ngi ko maye woon.
Waaw.
Ndax dama ne leen 2026 bii ñu dugg dana tàng lool ci mag ñi. Gone yi nag moom, ku ci ñàkk sens mën ngaa amee ay tawat yoo xam ne sa cër mën naa rot.
Ci gone yi.
Waaw, ay cër lu mel loxo wala tànk wala bët wala yu mel noonu. Waaye ci mag ñi bakkan yu baree baree bari mën naa faatu.
Dëgg la.
Kon képp koo xam ne yaa ngi may dégg, damay may sarax boo xam ne bu ñu duggee ci 2026 bi, da ngeen di góorgóorlu ngeen def ko le premier ba le 25. Ku ko ci def, insha Allahu taala, saxal ko 3 mois yu njëkk yi, wala boo ko mënee nga def ko 12 mois yëpp. Di nga sant Yàlla ci ak wér. Da nga am wërsëg. Di nga am kaaraange. Da ngay fexe ba buñ duggee ci 2026 bi, nga jënd glace, waxoon naa keroog suñu émission mujj bi. Nga jënd glace. Cinq mbuus baax na, benn mbuus baax na, ñett baax na, loo am ci glace jënd ko nga saraxe ko. Boo ko defee, chaque weer nga def ko ba 12 mois yi mat. Bu dee sa doole matee ko 3 mois yi, fexeel ba def ko mat sëkk. Waat naa ko ci Yàlla, da nga mucc, insha Allahu taala. Loolu nag li tax ma koy joxe mooy dafa ne jamono de toll foo xam ne li ngay denc muy njariñ, nga denc ko amul la benn njariñ.
Dëgg la.
Lii gën mooy nga génne ko jox ko doomu aadama ñu mën koo jariñoo.
Dëgg la.
Te man fas yéene maa denc benn mbir moo xam ne njariñ la, ma yamale ko ci sama bopp dong di ko jariñoo. Damay bëgg ni ma mel, nit ñi mel ko. Li ma am, nit ñi am ko.
Dëgg la.
Li may jariñoo, nit ñi mën koo jariñoo. Moo tax li ma am di ko jëfandikoo lay gën jox ko doomu aadama ñu jariñoo ko. Waaw kay.
Macha Allah. Acca, loolu am na solo. Loolu mu doon jàmbaar joo xamante ne nag sëriñ bi am na actualité bu mag boo xamante ne loolu tamit war nañ ci daal di waxtaan. Waaye nag damay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu ñaan. Su ñu nee ñaan, wax sa jëmm ji ndax fa nga bokk moo tax. Waaye bu ñu nee ñaan, wax say waajur ak say maam, ndax nag wax dëgg fa Yàlla mbaaxoon nag doon na loo xamante ni nag fii réew mu toll ay ñaankat lañu ñoo xamante ni nag wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar lañu loolu. Sëriñ bi, ñuy tàmbale ci li nga xamante ne moom mooy wàllu seet. Seet, ñu bari dañoo dem ba dañ la koo nangul fii ci Sénégal, ndax li leen gën a jaaxal mooy seet nit ki te da ngay jaar ci ay tur, doo fi nekk naan ko ku xees te ku ñuul ki. Sëriñ bi, lay faral di seetee?
Waaw, damay faral di wax naan loolu nga xam ne mooy mbirum seet. Man damaa romb man ko. Mënantoo ma ko sax.
Mënantoo ko.
Dama koo man man gu wér. Te fii ñu nekk muy Sénégal, gisuma ko ma dàq seet.
Dëgg la.
Waaye awma jot gi. Li tax awma jot gi mooy damaa yor ay liggéeyu jàmbur. Di ko liggéey, ñu fay ma alal ju baree baree bari. Kooku amul jot a toog di seet ci ay ñàkk fayda.
Dëgg la.
Damay faral di wax naan seet, ab sëriñ bu am jot dong moo koy def.
Dëgg la.
Man yor naa ay gone yoo xam ne maa leen jàngal seet, boo ma wooyee ñoom laa lay boole ñu seet, ñu seetal la. Waaw, ndax man awma jotu seet. Dañuy jël sa temps ba noppi te lañ lay fay du ko jar.
Dëgg la.
Waxoon naa ko fi keroog. Ñi lay seetloo gën ngaa bari, bu ñu joxee 25 000 day mel ni jox ñu àdduna ak la ci biiram. Te man 25 000 toogaloo ma di yor kurus di xool nit, di xool ni ay mbiram. Waaw, moo tax damay bëgg a préféré képp ku ma woo ci mbirum seet, ma boole la gone yi nga xam ne jàngal nañ ko ba ñu mën ko, ñu seetal la seet gu wér. Su boobaa nag moom la ngay sàkku mën naa am ci buñ jaaree ci yoonu sarax. Waaye réew mi ñu nekk, Mohamed.
Waaw.
Seet moom aw ma ci morom.
Ci wàllum seet.
Aw ma ci nawle. Aw ma ci morom. Li tax ma wax ko nag mooy nekkul naagu, naaguwuma.
Dëgg la.
Waaye damaa dem ba ñaare ba ma koy def dëgg-dëgg sax, ñu ma ko doon defal. Léeg-léeg ñu tam la loo xam ne doonoo ko.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñu tuumaal la, léeg-léeg ñu wax la loo xam ne da lay woon lii nekku ci yow.
Dëgg la.
Waaye day loo xam ne ñaare kenn ko wax. Ki nga xoolal ay mbiram, wax ko li ne ci moom. Day dem ba day yéemu ci Yàlla.
Dëgg la.
Ñëpp boo xoolee seen vocal yu mujj mooy, boo leen xoolee ba noppi, seen vocal yu mujj mooy: man de wër naa ba sonn, waaye ni nga ma gisee nii mosuma am ku ma gisee noonu.
Wallaay dëgg la.
Moo tax seet moom bëgguma sax di ci sori.
Dëgg la.
Ndax bu la ci nit ñi xasee ba wuyu si, jël sa temps bi da nga yore liggéeyu jàmbur, da ngay sonn.
Dëgg la.
Waaye képp ku doyloo seet gi may seetee, danaa la boole gone yi nga xam ne ñoo nekk sama kër, ñu mën laa seetal, seetal la.
Dëgg la.
Incha Allahu taala.
Macha Allah. Sëriñ bi, ci wàllub néew kattan nag nga dimbali ci ñu baree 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 bari ñoo xamante ni tey jii am na ñoo xamante ni sax dañuy wax naan wax dëgg fa Yàlla, fii ci Sénégal mënoon la def médecin boo xamante ne da ngay faj li nga xamante ne moom mooy wàllub néew kattan. Sëriñ bi, néew kattan.
Waaw, loolu nag moom fas ga ma ci yor di ko joxe. Fas la goo xam ne képp ku ko takk.
Waaw.
Mën naa ne boo ko tekkiwul pour nga gaaw a yegg mën naa xaw a jafe loolu.
Fas googu noonu.
Waaw.
Fasu néew kattan bi.
Fasu néew kattan, xam nga lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Fas gi dañ koo liggéey ci ay tur Yàlla yoo xam ne yaa qawi yaa matin, liggéey ko ci ay tur Yàlla yu biire yoo xam ni xam-xam sax ci réew mi Sénégal yeggu fa.
Dëgg la.
Waaw, moo tax day wuteeg fas yu baree bari. Nit dana toll foo xam ni.
Waaw.
Day dem ba bu tiimee soxnaam rek yegg, du man dara.
Dëgg la.
Yegg sax ci kawam. Kooku bu ñu ko joxee fas gi mu takk ko, premier jour bi nga ko takk na xool ba xam. Bu doon sëy benn minute.
Waaw.
Dana mën sëy 20 minute jàpp 30 minute. Waaye nag bu dee ki nga xam ne dafa, ngeen baal ma ci kàddu yi, dafa yoom.
Waaw.
Nga xam ne maanaam da koo judduwaale.
Waaw.
Kooku mënuñu koo faj.
Mënoo koo faj.
Déedéet. Bu dee ki nga xam ne daa foyee boppam nag moom bañ ba néew kàttan.
Waaw.
Mën naa koo faj ba mu wér.
Mën nga koo faj ba
Bu dee ki nga xam ne moom daan na sëy bu baax. Dem ba yàgg mënatul, nga xam ne kooku day tële.
Waaw.
Day dem ba toll foo xam ne day maanaam day tële la ma mënatu ko.
Waaw.
Kooku dañ koy jox fas gi mu takk ko, mu remplacer lépp lu nekkoon ci moom, indiwaat ko ba mu yegsi. Moo tax fas gi moom damay bëgg sax képp koo xam ne ñëw nga, ma jox la nga essayé, nga xool ba xam.
Nga mu essayé.
Waaw.
Ah.
Àndal ak sa soxna nga ñëw ci biir kër gi, ma jox la néeg.
Ah.
Takkal la fas gi, boo sëyut 30 minute bu ma fay.
Bul fay.
Waaw.
Ah, loolu de mooy garanti.
Fas gi mën naa koo garanti. Fas gi moom li ma ci mën a garanti mooy képp ku ci def sa xaalis.
Waaw.
Premier jour nga takk ko gisoo, ñëwal ba sama kër, lépp loo ma joxoon ma delluwaat la ko. Waaw, ndax man nit ki ñëw ci man.
Waaw.
Amul lu may ëppalee.
Dëgg la.
Waaw.
Sëriñ, damay génnaan ñaan gi, ñëwaat tuuti ci actualité balaa may ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllub ñaan, ndax wax des na li nga xamante ne moom mooy noob ak kaaraange, ñu yor ci lu doy waar yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, loolu moom ku ne ku ne ku ne bëgg na jëflante ak yow wala mu jokkoo ak yow. Mais actualité bi fi xaw barki démb, dañoo gis ñu def dugal ay photo Mara Niass naan ko rip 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 rip, te benn faux compte moo ko dugal. En tant que mbokku sëriñam waaye en tant que nawle moom, lan ngay wax ci loolu, jëf ju bon jooju?
Waaw, loolu nag moom dama koo ñaawlu, rafetlu ma ko. Li tax rafetlu ma ko mooy Mara nit la.
Dëgg la.
Dib jullit. Dib murit. Di taalibe Sëriñ Saaliw. Dëgg la, bu tawatee war nañ ko mën a ñaanal mu wér.
Dëgg la.
Waaye yéene nit sa moroom jullit nga yéene ko faatu. Loolu musiba gënu koo rëy.
Dëgg la.
Ki def loolu nag moom su ko mënee jéem a réccu te jéem ko dindi mooy li gën ci moom. Ndax jamono day toll foo xam ne loo def ci yow lay dellu.
Dëgg la.
Man amila saalihan fa li nafsihi. Amul jënn jëf joo xam ne da nga koy jëf ba noppi muy neen, jëf joo jëf ci yow lay delluwaat.
Dëgg la.
Kon li nga yéene Mara mooy dellu ci yow, kon góorgóorlu nga jéem koo dindi te nga tuubal Yàlla saa borom ci loolu. Ndax bakkan kat Yàlla mi ko sàkk moo ñu ko gën a fonk fuuf.
Dëgg la.
Rawatina bakkan doomu aadama.
Dëgg la.
Kon da nga ko koy fonk le ngir wala xad karramnaa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Waaw, teraanga jooju suñu boom jox ko doomu aadama nag moom, doomu aadama yi xamante wuñ ko seen biir, moo waral ñaar yàqante gu bari gi.
Dëgg la.
Liggéeyante bi, defante lu bon gi. Waaye ni suñu borom war maayee doomu aadama jox ko teraanga.
Waaw.
Bu ko nit ñi delloowante woon, kon àdduna bi kenn du sonn.
Dëgg la.
Kon nit ñi ñëpp, nit ñi ëpp ci nit ñi kon ñiy jàmbat xiif, di jàmbat ñàkk, loolu du am.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye li waral lépp rek mooy ñàkk yéenante gi rek.
Macha Allah.
Ok.
Acca sëriñ, ñu continuer li nga xamante ne moom mooy waxtaan, ndax loolu mënu woon ñàkk ñu daa koy waxtaane. Ñu ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy wàllu nopp. Suñu borom dimbale la ci. Balaa may ñëw ci fàllum feebar faju, sëriñ bi, nopp.
Waaw, noob day loo xam ne man dama ko man. Waaw, te damay sawar ci liggéey ko.
Dëgg la.
Li tax ma sawar ci liggéey ko mooy, ñaari ku la ci woo, danaan la wër naa ba sonn.
Dëgg la.
Li ma yoroon lépp jeex na, dem naa ba amatuma dara. Am ci ñoo xam ne sax tekk nañ seen takkaay jaay ko ngir bëgg a jubóog seen borom kër.
Dëgg la.
Moo tax ma jël ci ay engagement ne dama ne woon sax du ma ko def parce que noob man bokkul ci sama liggéey.
Dëgg la.
Waaye dama ni jël na yàgg na, depuis 2023 ba léegi maa ngi koy wax.
Dëgg la.
Dama ne képp koo xam ne wër nga ba sonn ci mbirum nopp, ñëwal insha Allah taala nga indi la nga yor. Ñu jàppale la.
Ci nopp.
Boo demee ba ak juboo am sa diggante, nga xool lu soxla attan nga joxe ko.
Ci wàllum nopp gi.
Waaw.
Léegi foofu nga toll ci nopp.
Amatuma kenn ku ma ci fayee ko, billaahi wallahi wa tallaahi wallahi wa rabbul kaabatil musarraf. Amatuma kenn ku may fayee ko ci mbirum nopp. Su ma ko xoolee ba xam ne mën naa koo liggéey, la nga am ngay joxe ma liggéeyal la, nga am résultat bu leer, motal la ngay motali.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax gis nga ñaari jullit ñu dëngoo, rawatina ab sëy, nga jubóol leen. Jaamu Yàlla googu amul lu ko gën a rëy.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi nag moom ci li ñuy jaaree xam ne nit ñi dañoo am ay soxla, seen sëy yi neexutut.
Dëgg la.
Ñu jaaree fi ngir bëgg leen a gàllankoor, bëgg leen a nax.
Dëgg la.
Waaye man soxla mu alal doomu aadama. Damay faral di wax naan kii ñëw ci man, bu yegsee ba toogoo man dana xam ne man ñàkkuma.
Dëgg la.
Ñàkkuma ñàkk ñàkk gu doy ni di nax nit ngir jël lam yor.
Dëgg la.
Même su ma ko defee sax, bu ma tëddee waruma ma nelaw.
Wallaay dëgg la.
Waaw, waaye képp ku sunu borom dogal nga war ba jaaxle ci mbirum jubóole ab sëy, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, wala nga nekk ak jigéen wala nga nekk ak góor, ngeen def projet de mariage, dem ba jàpp ne seen mbir war naa mën a sotti, yàqu-yàqu am ci, insha Allah taala ma boole wala ba nga àndaat.
Ñu àndaat.
Waaw.
Masalla ci wàllum nopp sëriñ bi nag, balaa may jeexal li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, am na ci ay feebar yoo xamante ne feebar faju la, moo xam ndoxum siti la, moo xam hémorroïde la, waaye lu ci waaye mën a jokkoonte ak yow mooy na la woo xafe ba dégg la nga faxal koy ajam. Doo sëriñ boo xamante ne da nga naan mën naa lii, du ma faj lii, waaye lépp loo ci mënul tamit ku la ci woo di nga ne ko man mënuma loolu.
Insha Allah taala.
Ndax looloo ma neex ci yow. Waaye sëriñ bi, kaaraange dafa bokk ci loo xamante ne nañu nit ñi dañu ko war a am, ndax toll nañ ci moment yoo xamante ne moment yooyu la. Sëñ bi, tey lan ngay wax ci ndaw yooyu nga xamante ne dañoo war a uti kaaraange ba nga xamante ne dina leen muccal ci li nga xamante ne moom mooy ñaan?
Man de ku ma déggal, bala ngaa sàkku ji da nga ami kaaraange ba noppi. Li tax ngay wuti kaaraange nag mooy la ngay sàkku boo ko amee te amoo kaaraange da nga koy ñàkkaat ci lu gaaw.
Dëgg la.
Nit ñi lay xeex, xool la, soxoree la ko, yàqal la ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moo tax képp ku am kaaraange ba noppi nag wuti la ngay wuti ci wàllu wërsëg nga am ko. Sunu ba mën naa dimbali ba mën ngaa mucc.
Wallaay dëgg la.
Ndax wërsëg dañuy war a bàyyi xel ne alal lu mu bari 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 wërsëg la.
Dëgg la.
Waaw, bu lu nekkul ci sa wërsëg mënoo koo jariñoo.
Wallaay dëgg la.
Wa ka'ayyin min dabbatin laa taxmilu rizqaha llaahu yarsuquha wa iyaakum.
Dëgg la.
Wërsëg moom da ngay xam ni walaw basata llaahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi. Ñëpp mënuñoo maase am. Ndax bu suñu borom nee na bu ma defee loolu kon nit ñi dañuy bew.
Dëgg la.
Kon yow doo mën a liggéeyal, man du ma mën a liggéeyal.
Dëgg la.
Keneen ak kenn duñu mën a liggéeyal, ndax ku ci ne da ngay am loolu doy sëkk. Waaye li suñu borom wutalee wërsëg yi ma waral ñaare ngay soxlaal nit, may soxlaal kii, kii di soxlaal kii.
Dëgg la.
Loolu wërsëg la. Waaye kaaraange nag moom day loo xam ne ku ko sàkku ji wut pour nga am ko mën naa jafe. Man damay liggéey ci kaaraange loo xam ne boo ko amee, boo toogee sab noonu sax, day jug abal la.
Dana fay abal.
Kër boo fa dëkkee laa nekk faak say noonu ñu bañ la. Nga am kaaraange lii, ñëppay tuxu abal la kër gi.
Ci kaaraange.
Wallahi laasim. Waxuma nag moom nga bëgg a dem cim réew wala yu mel noonu.
Macha Allah.
Nit ñi dañuy wekk xeet wekkin goo xam ne day mel dañ laa ragal.
Dëgg la.
Dama ko am, kaaraange lu wér la.
Macha Allah. Aci sëriñ bi, waxtu wi daan nay xaj ci jëm ci jeex. Xanaa koy tey bu fekkee am na lenn looy wax wala lenn looy dénk nit ñi, nga daal koy dénk fii balaa ñuy wàcce li nga xamante ne moom mooy émission bi fii ci Cinevox Plus.
Waaw, di sant Yàlla. Di tontu benn commentaire boo xam ni ma doon ñaan garab bopp buy metti. Maa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, si commentaire yi.
Garabu bopp buy metti. Képp koo xam ne sa bopp day metti, mu sonal la lool ba ter laa nelaw, wala mu ter laa liggéey, wala mu sonal la ba kenn xamul tubaarkàlla, da ngay fexe nga am këriñ.
Këriñ.
Waaw, dégg bu baax li may wax. Doomu këriñ bu ndaw ngay am. Ak benn doomu laaj. Nga boole ko dëbb ko. Boo ko dëbbee nga jàng ci Fatiha. Boo mënee am karité baax na, nga mélangé ko di ko diw ci sa bopp. Bu dee amoo karité nga def ko ci ndox di ko diw ci sa bopp, di ko raxasee.
Di ko raxasee.
Boo ko defee 3 fan wala semaine bu tegaloo, di nga tàqale ko bopp bi métti insha Allah taala.
Ci bopp bi métti.
Waaw, kon na yaatu ba ñëpp jot ci.
Macha Allah.
Ok.
Loolu dafa mel ni ab commentaire la, ndax nag sëñ bi wax dëgg fa Yàlla commentaire yi bari dañuy bàyyi xel li nga xamante ne moom mooy sa waxtaan. Ñu ci baree baree bare bu ñu amee soxla dañ koy bind ci commentaire yi, émission bu ñu mënta amaat ñu daal koy waxtaanee. Loolu nag tey moo doon waxtaan bi, di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak Serigne Cheikhouna Sylla, di jàmbaar joo xamante ne saa su ne di ngeen ko gis fii ci Cinevox Plus ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.